Dunya wa uxra mu jàlle
Sëriñ
Yow sa baay ñuy wan Rasulullaay dunya wa uxra mu jàlle.
Sëriñ
Doomi Roowu Laay, doomi Roowu Laay bi lay danga baax te yaatu te bu tey bu neex moom nga may nu lool. Baay Mariam marul yaa ngi lay xëccoo ngir xër ci yow doomi Roowu
Sëriñ doomi Roowu Laay, yaay sët ci Baay Laay Rasool.
Yàlla baay laay seen imaam Isa di seen jara yow Isa sa baay ma di yooy sama lii doy na ndam doomi Roowu Laay.
Sëriñ doomi Roowu Laay, yaay sët ci Baay Laay Rasool.
Ay Ousseynou Laay sax bu bay seet yow yaay docteur sa des ndax defar nga nu bay wa man nga noo sa nga jubal nga nu yaa dëggal sa waxi maam Rasulullah.
Sëriñ doomi Roowu Laay, yaay sët ci Baay Laay Rasool.
Libaas Diop colonel, président Farlu ci diine ji, université Ansaaru Laay, kaddu gaa ngi noonu.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Ñu ngi ñaanal ku tedd ku am solo si ñun, ki waral lii lépp, muy docteur de la jeunesse Chérif Al Hussein, di ñaan Yàlla mu dolli ay leeram. Am Seydina Baye Abdoulaye Thiaw mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Yàlla mayal ñu ko xaalis comme na mu ko daan ñaanee si barkeem minute, Yàlla may ñu xaalis bu bari. Di yëkkati ay nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye di beral nuyoo Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di la jaajëfal, di la massawaat coono, di la wax ne ah ndénkaane bi de réerewul sa loxo, sa baay bu tedd ba de kontaan na si yow. Waaye sëñ Cheikh, ren dañuy defal mention spéciale muy général Baye Ngine Thiaw, sa mag ju tedd jooju. Yaakaar naa ne bi ñu tàmbalee liggéey ba léegi, muy kaamil yi, muy lépp, moo ko coordonné. Boo gisee li ñu jàng ci kaamil, 6114 ka Yaasin, 672 kaamil, si presque 7 mille cinq six six millions da 5 millions daamin ak bismillahi laa ilaha illallah, loolu lépp mu coordonné ko, taxawu si. Ah, yaakaar naa ne kooku ku ko newul jërëjëf amul koo war a wax jërëjëf. Te li mu wax dafa leer, dafa ne nañu ñaan fu waay toll na ñaan. Ndigal li mu joxe mooy dëkk yëpp, boo xoolee ba fii sax ay yeneen dëkk ngi toog di def lii ñuy def. Bon, bis bii bisu Seydina Isaa la, te moom xamoon na loolu. Bon, ba mu si taxawee def si lim siy def lépp, te ndénkaane li ko Chérif dénkoon mooy lépp lu gaa yi def nañu ñëw si yow, matal na ko, te boobu ba léegi bàyyiwul taaliwul. Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Ah, di nuyu suñu yaa Fambooj, tonton Mbaye Faale ñi, maam Alassane ñi, sama copain yi ne le, mais du ma wax turam bu bees bi, maam Seydi. Mu ngi noonu si watu kilifam sëñ Ablaye. Ablaye jël na soxna fan yi. Ablaye jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Jërëjëf Ablaye. Ñu ngi beral suñu nuyoo tamit suñu yaa Fatou Gaye, muy waañu Seydina Issa Rohou Laye gépp, jàpp nañ ci bis bi, taxaw nañ ci bis gi. Ñuy gërëm ñëpp, di gërëm suñu meeru dëkk Amadou Samb. Yaakaar naa fu ñu toll mu ngi ñuy nemmeeku di laaj fu ngeen toll. Di gërëm jëmm ju tedd ji, imam Pape. Waaw, jàmbaaro lool si diine ji. Imam Pape, dañuy profité di jaar si yow di gërëm suñu imaamu dëkk. Imaam, jëmm ju tedd ngi nii, kii yaakaar naa ne lu bari si kaamil li ñu daan def, Chérif Ousseynou moom la si doon déeyal ba bii bañ koy def sax moom lañ moom am na li maam wax de, moo si nee na moo fi jiit waa Cambérène. Bon, si turu imaam yëpp ñu ngi leen di sant, leen gërëm yéen ñëpp, di gërëm fallu si diine jëpp, ndaxte bi mbir mi tàmbalee Nga ñu deeyoo kilifa yi, dañu ne na lépp dal, na lépp sedd, ba bis ba bu jotee rek li war ngeen ko def. Bi ñu ñëwee ñu wax ak membre yëpp ne leen kilifa yi nee nañ ne lépp dal, na lépp sedd, na ngeen def seeni publicité te xaar déglu. Bu waxtu bi jotee lu ñu leen wax ngeen def ko, ngeen def ko, te noonu lañ ko doxalee. Déggoo fenn fu ñu xiiroo, déggoo fenn fu ñu xëccoo wala fu ñu bàkk woon nangam day am. Lépp dañoo déglu kilifa yi. Loolu lépp li ko waral mooy am ay kilifa yu wóor. Bon nañu gën a dooleel suñuy kilifa. Nit amoo lu dul sa kilifa. Kilifa du tuuti, te Yàlla mooy tànn ku ko neex ci nguuram def ko muy kilifa. Bon bu kilifa yi décidé dara, ñun ñëpp ñu ànd si, moo ñu mën a may tey jii lii ñu am nii, muy dal gii ak ndam geeg yëpp. Bon nañ ci jàngee fonk suñuy kilifa. Sang bi fi may tëjee message may jàllale mooy li sa maam wax rek. Li tax mu jël xutba yonente Yàlla Ayuba tudd ko si xutbam, te ñaata yonente fi jaar. Ayuba jaam Yàlla la woon bu yoroon lépp, am nguur, am alal, nekk yonente, yor lépp, yor yi soxna, yor lépp, xëy feebar dugg ko pendant 18 ans, mu toog di xaar. 18 ans yëpp lan la si nekkoon? Muñ la ko dundee woon. Bon lii xew si àddina, ku muñul doo si jëriñu ëllëg. Bon li nekk suñuy xol xam nañu ko. Yonente ku ko gis xam ne taxaw di ñaan boromam moo ko gënal léppam. Waaye Ayuba tëdd la def, continuer jaamu Yàlla am. Te bàyyi laay wax nañu ko ne fu ngeen mënti nekk ak position bu ngeen nekk, dee leen si jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla li si jiitu nag mooy liggéey. Bon lépp lu mënti xew si àddina, li ñëw suñu njariñ la. Li may lancé waat mooy nañu gën a muñ, nañu gën a dal. Bu ñu muñee ni yonente Yàlla Ayuba muñee woon, ëllëg dinañu am lu ëpp la ñu ñàkkoon, te ñàkkuñu dara. Yàlla moo bëgg ñu xoolaat suñuy position, xoolaat suñuy toogaay. La ñu jàppe woon farata, lu si bëri léegi gëm nañ ne dootul farata. La ñu jàppe woon nag leneen, gëm nañ ne loolay farata, mooy liggéey, épargne. Sang bi feebar bi su méttee, gaa yu bari buñ ko yëgee mooy daanuñu woon épargne. Damay gagné 10 000, dépensé 15 000. Bon loolu lépp nañ ci jàngataat suñu bopp te xam ne Yàlla jugul pour sonal ñu. Yàlla jaam ñun ay nit lañ, ñun la gën a fonk si lu mu bëgg. Bon jugul pour sonal ñu. Lim fi indi pour delloo si waat suñuy xel la, ndaxte lu nekk lay yónni. Lii nag nañ ko jàppee yonentam gu mu yónni si ñun, ñu gëm ko, defaruwaat, kenn ku nekk defaraat say jikko.